Mbokki MPROD TV, Papa Boy Djiné daanooti na, bii mooy septième fois. Sëñ Cissé ne ma Papa Boy Djiné ki ko jaay ci buntu stade bi la ko jaayee. Sëñ Cissé, kan moo jaay Papa Boy Djiné? Eumeu Sène le 5 bii la war a bëree ak Sa Thiès. Ndax day dóor Sa Thiès mu daanu wala Sa Thiès day dóor Eumeu Sène mu daanu? Danañ ko dugg andi ci ay leeral. Lamb ju doy waar la. Sëñ Cissé ne ma kaay ma wax la combat yi am ni muy demee ak kii daan ak niñ koy daanee. Mais mbokk yi, jëkkëri Ndeye Gueye ja defati na lan daan def, muy ñamati na defet pour la septième fois. Sëñ Cissé, li dal Papa nag mi ngi bëgg a doy waar. Balaa ñoo dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni, Papa Boy Djiné jaaxal na képp kuy nitu làmb ak defetam yi mu tegle nii.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawiru ya fattawu nawirul xalbi bi nuuri mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay xasainu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu site, sunu télé muy MPROD, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ñi nekk ci diaspora bi ak ñi nekk fii ci Sénégal ak fu waay mën a ne, ñu ngi lay nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alxaaji dégg.
Waaw, dama tàmbali rek ne la Papa Boy Djiné li ko dal. Nga jël bitel bi téye. Dafa mel ne am na loo bëgg a jàllale. Soo ko ñëw wax ci Papa Boy Djiné, defet yu métti yi muy am ak daanu yi muy daanu. Balaa ñu dugg ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Butéel bi ñu lay présenté mooy ne xàmme ngeen ko. Mooy mbégteem kër gi.
Allahu akbar.
Mbégteem kër gi nag li ko tax a jóg.
Waaw.
Mooy wàllum ki nga xam ne dafa am néew kàttan ci néegu sëyam.
Ki mënta sëy.
Ki mëntu sëy. Boo gisee nag ma def ci logo bii. Butéel bi fu mu mën a bayee ko ci àdduna te àndut ak logo bii, nga gis ci photo Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Gis ñu bind ca mbégteem kër gi. Am na nag ñoo xam ne ñeme na ñoo dem defee sax sama photo taf seenu logo ne moom la. Waaye bu bayee ko fii ci kër gi, Serigne Cissé mu Serigne Babacar la. Mbir la moo xam ne képp ku am problème mu néew kàttan.
Waaw.
Billahi la si laa ilaha illa huwa. Garab la goo xam ne ku am problème mu sidit, problème mu sëy, boo ko jëfandikoo Yàlla may la kàttanal sëy, insha Allah. Te Yàlla da lay dimbale nga sëy bu baax a baax a baax a baax ba sa jabar dana kontaan. Koo ko mën a séq ak te muy jigéen, Yàlla dana la dimbale nga sëy ak moom sëy boo xam ne fa tabaarakallaahu te da lay faj. Te noonu ngay wéyee ba ilaa yawmil baas dootoo amati problème mu sëy, ndem soob na Yàlla.
Nga ne ma sidit lay defar te liñ ci liggéey ci gàncax nekkul ne néew kàttan rek lay dox. Biteel bi tey bëggoon naa nga développé xeetu gàncax yi ñu ci def ak li muy faj ci yaramu doomu aadama.
Liñ ci boole bari na. Cay xeetu gàncax yoo xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóg. Ndax li ci njëkk mooy ne boo gisee mu weex nii, composition bi limon la.
Limon.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Composition bi limon la. Ci biir limon bi, wut nañu jinjeer.
Waaw. Waaw.
Soxla nañ ko ci, def nañ ko ci liggéey ba. Biñ jëlee limon ba pare, am na benn garab gu ñuy wax garabu tulukunu ak keng. Moom lañ ko mooñee, am na dugub.
Waaw.
Kon bu ko defee garab yii lañ ko composé ba mu doon ab sirop. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo te am problème mu néew kàttan, Yàlla dana la dimbale ba sa kàttan bu doon nelaw dina yeewu. Kàttan rek ko ko tax a jóg nag. Képp ku ko soxla, nga am kersaay yëkkat sa tel, maanaam kersaay ñëw ci kër gi, wooteel def sa commande, ñu defal la livraison, mu ñëw fa ngay ñëw, ñu wax la ni nga koy jëfandikoo. Boo ko defee Yàlla suturaa la, insha Allah.
Waaw, da nga fay waxoon ne ma Papa Boy Djiné nañ ma ko andil. Yaakaar naa am na loo gisoon. Nga ne ma Papa, lamb ji lamb la joo xamante nii mënoon na cee am ndam. Waaye dañu koo jaay. Pourtant bi ngay annoncé li yàgg na. Sëñ Cissé, lan moo tax nit di préparer combat am ñu koy jaay? Ñii ànd ak mbër yi ñoo soxor wala ñenn ñi ñoo yéenewul ñenn ñi am ndam wala lan moo xew? Sëñ Cissé, foofu sax bala ma fa laa dugal. Seetuk loxo bi tey bëggoon naa nga ñëw ci. Ak seetuk njaq li.
Alaaj dégg, Yàlla dafa maye. Te buy maye, waxoon naa ne bu fekkoon ne day tàggu, bu waree jox Médoune, tàggu ne Médoune laa war a jox, danañ ko ne Médoune bul ko jox, muñal ko. Waaye seet gi may waxtaanee muy seetuk loxo bi. Fu waay mën a nekk ci àdduna ak koo mën a doon, nga am soxla si biir. Moo xam si sa mbiru àdduna la. Nga bëgg koo xool. Sa avenir nga bëgg koo xool. Wala nga am loo xam ne da nga cay dugg rek bëgg ko xool, moo xam soxna sooy takk la. Moo xam ci mbirum tukki la. Moo xam ci kër gi ngay jënd, moo xam jabar ji ngay takk. Serigne Cissé ne yow mi may seetaan, lenn laa la sant, da ngay photo sa loxob droite bi.
Boo photo sa loxo droite bi nga yónnee ma ko, sa turu yaay ak sa turu baay. Lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci sa bopp. Insha Allah, alaaj dégg, ndéem soob na Yàlla. Yàlla dina la dimbale ba li nga bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam. Nee naa li la tax seetloo Serigne Cissé baax. Ndax man bu ma la seetalee damay xam sa sarax. Wax la sa sarax nga def ko. Boo ko defee Yàlla faj say aajo insha Allah, ndéem soob na Yàlla. Te mbooleem gàllankoor bu nekk ci yow, bu fekkee ne dañ laa liggéey, wala kortu jàpp la, wala rab jàpp la, wala saytaane, wala làmmiñ wu bon, lu mën a nekk ci yow, insha Allah seet gi da koy génne ñu wax la ko laaj dégg.
Mais si dafa am lu ma jaaxal. Nit ñu bëri defatuñu sarax. Sarax bu aw yoon. Nit day xëy rek xelam nekk ci tamaate mu saraxe ko. Ndax loolu war na?
Déedéet. Nit ku ne dafa am lu rawxaanam laaj. Am na koo xam ne rawxaanam bëgg na luy meññi. Am na koo xam ne rawxaanam ndox lay laaj. Am na koo xam ne rawxaanam laaj na ñebbe. Am na koo xam ne rawxaanam gerte la soxla. Ngir mu joxe ko ay mbiram yéeg. Waaye du ñëpp a war a rey, waaye du ñëpp war a joxe yi luy meññi. Loola nag lu koy génne mooy nit ki nga xam ne mooy aji ki lay xamal. Mu xamal la loo xam ne lu wér céng lay doon ci yow, ci sa wàllu seet. Kon bu ko defee yow mi nga xam ne da nga may seetaan bëgg a xam sa sarax. Ndax nit bu xasee xam saraxam ay jafe-jafe war naa jeex ci moom. Nit ki boo xasee xam ne ay rawxaanam bëgg, fa tabaarakallaahu lim bëgg Yàlla dina ko ko defal. Kon alaaj dégg, nit ki duhul ne lu mu dégg saraxe ko. Nit ki duhul ne lu mu dégg ñu jox ko ci ay aaya naan jàngal lii ak ñoddi lii mu def ko. Nit ku ne dafa am loo war a def. Li nga war a def nag lan la? Li la koy wax sa tabiha. Li mu nangu ngay def, boo ko defee mbir mi day mel ni bal. Te sarax dong moo mën a fekk ku tëju léegi sarax tijji ko. Sarax moo mën a fekk ko fanam di yeex léegi mu def sarax Yàlla yokk aw fanam. Saytaane war laa dal léegi nga génne sarax saytaane teggi la. Kon la koy war a dugg nit ku ne ñëpp bokk ñuy joxe. Alaaj dégg, la mu war a joxe ak li Serigne Cissé war a joxe du benn. Loola nag la la koy dimbalee pour nga xam ko mooy nga xool ay mbiram, seet ko bu baax a baax fa tabaarakallaahu. Li la seet won na nga am honnête gu toll ni bu waree saraxe sondel na ko ay sondel nga war a saraxe. Bu waree saraxe guru na ko ay guru nga war a saraxe. Bu waree saraxe basi na ko dugub basi nga war a saraxe. Bu waree saraxe xataa ba ci gerte ne ko gerte nga war a saraxe. Ki war a rey xar nga xamal ko na ko xar nga war a rey, waaye ki ko wartu reyit na nga am fulla ju doy ni na ko waroo rey xar. Waaye nit ko war a rey nga reyloo ko, yokku nga ko ay problème, ndax est-ce que ay rawxaanam bëgg nañ deretam? Ndax am na koo xam ne rawxaanam deret ba koy deret moo koy dundal. Waaye am na ci koo xam ne rawxaanam bu gisee deret day gën a nekk ci ay problème, te loolu lépp seeta koy wane fa tabaarakallaahu. Buñ ko xamee daal di la ca taxawu ca la nga war a saraxe, ñu wax la ko nga def ko, boo ko defee Yàlla sagal la insha Allah lay dégg.
Boo xoolee Lionel Messi tegle na Ballon d'Or. Noonu la ko Ronaldinho ak ñeneen ak ñeneen jëlee. Mais ren dafa am koo xamante ni li mu tegle ci defet yaakaar naa battre na record yëpp, muy Papa Boy Djiné. Papa daanu mi daanu métti na Sénégalais.
Du ma ci sori nag, dama koy massawu, ñaanal ko Yàlla. Ndax li ko dal metti na. Ndax nit kuy wuti am rek ko jig. Te Papa saa su wuti jee ñàkk fa tabaarakallaahu, loolu metti lool. Dañu koy ñaanal nag. Na muñ.
Waaw.
Yàlla mooy teg nit nattu, su ko jeexalee mu jeex. Kon Yàlla na ko Yàlla teggil nattu yi ci daraja yonent bi, barke Sëriñ Babacar Sy.
Am na loo ma wax sànq.
Waaw, xam nga nit ñi, làmb dafa sensible. Nit dana waaj ba jekk, ñu violé ko.
Dëgg la.
Violé nag mooy def la luñ la wartu def, wala ñu jaay la. Fa tabaarakallaa, waaye Papa ku xool na mu génnee këram, da ngay xam ne kii xel mu dal la demee woon stade. Waaye dem na ba ci biir xel mi nekkatul. Papa lu mu bëgg a def mu ngi koy hésité. Lu mu bëgg a def mu ngi koy hésité. Loola nag xel mu ñàkk a nekkal te leneen la, du waxtaanu public. Waxtaanu biir la. Te Papa danaa ko fexe ba indi ko ba ci sama biir kër gi, mu toog ñu waxtaan, ñu am yenn yuñ ko dimbalee ci mbir yi. Waaw.
Sëñ bi, bala maa ñëw ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, parce que làmb ji ñëw na nag le 5 bii la. Sëñ Cissé, luy jàpp góor ba mu bëgg ku jigéen ba du ko yemaleeg dara? Waaye lan mooy jàpp ku jigéen ba mu bëgg ku góor ki ba du ko yemaleeg dara? Noob gu wér.
Noob kot moo ko man. Da nga dee gis ñaari nit. Ñaari nit ñi.
Waaw.
Kenn ki bëgg cofeelam ëpp doole sama cofeel. Waaye nga fexe ba seeni ñaari cofeel nga boole leen ba saytaane dootu mën a dox seen diggante. Ndax saytaane weesuwut.
Waaw.
Xam naa ne Alaaji dégg ak Médoune dañuy ànd. Ma fexe ba dox seen diggante. Waaye ma fexe it ba def loo xam ne ku bëgg a dox sama diggante ak Alaaji Médoune, problème du ca am, wala yow da nga mujj weeru.
Waaw.
Nit nag dafa am lu koy boole.
Waaw.
Miim. Xaram dellu.
Waaw.
Miim. Deel. Loolooy jëmmi doomu aadama bi. Nit ki nag bu fekkee ne da nga koo bëgg a nopp.
Waaw.
Baatu Muhammad boobu Baatu Muhammad boobu man nga cee noob noob goo xam ne kenn mësu gis lu toll noonu ci àdduna. Wax naa la ne boo jàngee xul wallaahu ba ca sa ba ca sama duga sama dugoog noob goo xam ne gu yéeme yéeme ca goo xam ne koo ko def dana la topp te dootul la ba ilaa yawmin baasi. Waaye waxoon naa la ne fa man xaafa xaaf googa noob la goo xam ne koo ko mën a def ci àdduna dana la topp te dootul la ba ilaa yawmin baasi. Yaa ngi dégg? Kon bu ko defee lii xeetu noob la yoo xam ne képp koo xam ne am nga koy bëgg, fa tabaarakallaahu, noob waxuma ne maa ko fi dàq, waaye gëm naa ne Yàlla dimbale na ma ci. Man kenn rek maa man. Non, du noonu, waaye gëm naa ne noob moom Yàlla dimbale na ma ci. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga ko, da ngay fexe woo Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Incha Allah boo ma wooyee ci xam-xam boobu ñuy wax xam-xamu noob, fa tabaarakallaahu dinaa la ci defal noob goo xam ne fa tabaarakallaahu lépp dana baax daal, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès bokk na ci làmb yi nga xamante nii nee nañ ko juum daanu, diggante xale la ak mag. Mais mag mi Yàlla daf ko may mu mën a bëre yeewu. Mais Sa Thiès doole ji nekk ci moom, yaakaar naa bu arbitre sifflé wërta mën a taxaw ak Eumeu Sène.
Làmbu tegtal la dégg daaj, te làmb ku la gën a bëgg tegtal gën laa bëri la victoire. Sa Thiès nag ku ne xam na ne xale la, ci buntub àddunaam la toll. Waaye man dama koy dénk mu def doucement, mu def ndànk. Xam ne ne xale la, ci buntu àdduna la nekk, na def ndànk. Loolu rek laa am ci lu ma koy dolli. Ndax làmb ji li ma ci gis bëri na, waaye manuma cee sori ci mbiru baatin. Li may gis ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène bëri na lool, waaye nag manuma cee sori. Xam nga lu tax manuma cee sori? Ñi ma séq liiroo nga ca bee côté, ñii nga ca benn côté. Te boo gisee manuma caa sori, te li ma baatin di wan daal mooy ne Sa Thiès benn mbir laa koy dénk: na moytu te def ndànk. Bu defee ndànk am li mu bëgg, defu ndànk na def ndànk daal. La ma koy digal daal, na def ndànk, na def ndànk bu baax, xam ne xale la te ci buntab àdduna la ne. Loolu la nekk. Bu ko defee Yàlla bari na sutura.
Si ki nekk ndaw bëgg alal ak ki nekk mag bëgg alal, ñaar ñi ndax ñoo bokk niñ leen di defalelee secret xaalis?
Waaw, xam nga ndaw li nga xam ne toll na ci 30 ans jëm kaw, kooko même bu wërsëgam ubbeekoo am na bopp bu mu ko yenoo, waaye nan lay def ba wërsëgu ubbeeku? Waxoon naa la ne xasbunallahu wa nixmal wakiilu, nixmal mawla wa nixmal nasiru. Fa tabaarakallaahu, yow mi bëgg alal toog di seetaan Serigne Cissé mu Serigne Babacar, foo mën a toll ci réew mi nga bëgg alal, kon da ngay fexe woo ma. Boo ma wooxee dinaa la teg ci yoon woo xam ne incha Allah Yàlla dana la wubbi. Ndax comme que Yàlla nu jàngal ci Alxuraan ne doomu aadama bu mu mën a doon am na wërsëgam. Ñii danañu judd seen wërsëg ñëw, waaye am na ci ñoo xam ne seen wërsëg day tàgg. La koy tàggarti nag mooy ñu xam ku mel ni Serigne Cissé, mu defal la ay ñaan, nga jëfandikoo ñaan ya, génne say sarax, Yàlla ubbi sa mboole mi buntu wërsëg. Kon bu yow mi am problème mu alal rek, problème mu ubbeeku ci am xaalis rek, fa tabaarakallaahu da nga may woo. Boo ma wooyee incha Allah ñu taxaw la ba Yàlla baaxal say mbir lépp, soob na Yàlla.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. Mais Sëñ Cissé, gëj ngaa maye sarax, gëj ngaa maye tegtal, gëj ngaa maye loo xamante ni Sénégal bu ko defee fa mu toog aajoom fajo. Tey looy maye?
Képp ku yor njaboot, moo xam sa njaboot ne ci biir, moo xam sa njaboot ne ci biti, moo xam koo xam ne sa njaboot daa ne ci bitim réew, moo xam sa njaboot a ngi fii ci biir kër gi, bu fekkee ne nag dugubu suuna am nga ko, maanaam bu fekkee ne ñetti doom nga am, doom ju ne nga génneel ko ñetti nàkkay dugub. Te boo ko defee def ko rek tawasul, jaamoo ko Yàlla, yéene jàmm ci sa njaboot ga. Boo ko xasee génn ni dugub barkelee, Yàlla dana ko barkelee sa njaboot googa. Te ku ko defit Yàlla dana muccal sa njaboot ba yëpp yu ñaaw yi ngay dégg ci réew mi, sa njaboot googa du ci bokk. Kon ku ko ci mën a def nga def ko, ñoo ko mayee ci xol bu sedd guy. Te naan leen waa axiru dahwaana xaanil alhamdulillahi wa rabbil alamin, wa salaamu aleykum. Jërë ngeen jëf. Ñoo jaaroon ci MPROD den laaxante biir ak yéen ci xam-xam. Jërë ngeen jëf, fii amaanillah.
Tey dégg ngeen waxtaan am solo wi sëñ Cissé mu sëñ Babacar waxtaan. Mais sëñ Cissé, firil daraa ji mbir wane sañse bi, ndax yaakaar naa vert mante nga def.
Dama demoon ci siyaare.
Ca siyaar ba nga jógee.
Sama sëriñ ba, sëriñ Babacar Sy. Waaw. Xam nga tey la woon siyaare général ba.
Te sama góor gi bu ma koy seeti, damay bëgg di sañse, ndax Sëriñ Babacar Sy moo nu jàngaloon ne fala tara ahadan min ahlihi abadan ila wasimahum fi xusrin wa tashini. Kon Sëriñ Babacar nee na taalibe Cheikh foo ko gis day sañse di ree di waxtaanee ab sëriñam. Te tey nag dama siyaare jiwoon sama sëriñ ba bëkk rek dara maan aram loo maam Kumba Caam fa wadd farma joor bëgguma penda paate penda xaar yàlla bopp coor, bàyyi Sëriñ Babacar Sy, bàyyi Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, bàyyi Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi ñu jooy te noppeeguñu. Yàlla na nu yàlla taaf ci ak barkeem ak mbooleem kuy soppeem Cheikhul Khalifa. Réew mi yàlla def fi jàmm, président Diomaye Faye ak gouvernement am yàlla kattanal leen, dooleel leen ci darajay Rasulullahi. Improd balaa diwén ci heure bi yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na doon télé buy tiim ñëpp ci darajay Serigne Babacar Sy ci barkeem Cheikhul Khalifa. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar, tey dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey ba mu bàyyi ko ca siyaar ba, xeetu leeral yi nga xamante ni jot na koo leeral ci lii xew ci dëkk bi. Combat Eumeu Sène ak Sa Thiès, dégg ngeen lim ci wax. Papa Boy Djiné ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla di ko defal ay ndam, ndax mbir mi metti na, waaye dégg ngeen li ci sëñ Cissé wax. Kon yaakaar naa mbir mu doy waar la. Ay ci mbokk yi, ni ma yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Yéen ñi ngi doon topp lu ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.